Jërëjëf Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, zaahiran wa baatinan, kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Nuyu nañ kilifa di leen nuyu kilifa da nuyu njabootu làmb yëpp, di ñaanal ñi tëdd ci hôpital yi, di wax yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Duñ fàtte tam ñi nga xam ñoo nekk ci prison yi, di leen ñaanal bu baax a baax a baax, ñoom ñëpp ñu génn fa leen fa dugaloon ñu bañ cee delluwaat. Di ñaanalaat tam bu baax ñi nga xamante dañoo génn àdduna, di leen wax yàlla na leen Yàlla yërëm te xare leen àjjana. Tey nag ñu ngi buun, waaye buun bu ñu fi ñëwee sa xel day dem ki nga xamante ne mooy Petit Niang. Petit Niang, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu waa école de lutte Mansour Mbaye bi yëpp yëpp yëpp. Kirikou sama xarit bi, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la siyaar. Yaa ngi ci entraînement yi sa digganteeg Baba Jaxal, nee naa la du yomb. Waaye nag tey dañoo seet si benn xale, nee naa la fii nga xamante ne mooy buun, chaque jour révélation bu bees dafiy génn, ki nga xamante ne mooy Chico, xale bi nga xamante ne fi mu ne waa buun ñu ngi ko bàyyi xel, mu ànd ak mafia bu doy waar, mafia bu am doole. Di nuyu mafia bi ma fekk ñëpp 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 ñëpp, di nuyu seen coach Thier, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko siyaar, di wax ne xale yi amuñu sa fay, gis nañ ñi ngay sonne ci ñoom, kon xale yi góorgóorlu rek moo leen war. Waaye Chico dafa demoon arène nationale, war faa laale, war a wone boppam fële ci arène nationale, indi mbooloo mu doy waar, mbooloo mu takku. Keroog mobilisation bu doy waar la. Nee naa la gis nga xale yi fi mu nekk ne ñooy révélation bi. Mbër yu mag yi sponsor rek mooy tax ñu leen tëgg, kon mbër yu ndaw yi promoteurs yi jar na ñu leen di jàppale bu baax a baax a baax. Di leen fàttaliwaat ki nga xamante ne mooy Albarka Kayre, ci làmb la bokk, day taxaw la 11. Albarka, ñu ngi lay ñaanal rek, boo taxawee bi yoon yàlla nañ la bàyyi, ndax dangaa bokk ci làmb, dangaa bokk ci làmb. Ki nga xamante ne moo la fa dugal, ñun waa axlu làmb ñu ngi lay ñaan di la jéggalu bu baax a baax a baax rek, nga baal ko te Yàlla tax, ndax xale la, gisul ndey gisul bàyyi, te làmb doy. Waa làmb tamit génn leen ngeen doole ko, surtout mbër yu mag yi. Ki nga xamante ne mooy Gris Bordeaux, yow nga ne yaa jiite mbër yi, fexeel ki nga xamante ne mooy Albarka Kayre la 11 nga dem taxawu ko te Yàlla tax. Ci kaw nag mi ngi nii, dañ koy jox mu nuyoo, séq ak moom waxtaan, jox ay fansam, ay xaritam, ay am di jàmmam, ñu am kàddu tam ñu ci sànni tuuti tuuti. Di nuyu ñàkk caaxaan sama caméraman, moom kenn la ci man, Yàlla moo ñu boole, mu ma ciy jàppale bu baax a baax. Ci ko nuyu naa la.
Fay naa la soxna si. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, di julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di sant ñu fi teew ñëpp, di leen sant bu baax a baax, di leen mos coono aussi si waajaay combat bi, parce que waaj bi métti na trop. Ñi ko na am ñu dem ba si biir ñu ne làmb ji du am, ñu nekkaat ci li ñu waroon nekk ba ñëwaat, mooy loolu. Dem ba arène nationale it def nañ ñu war a def lépp, booy tamit jàpp nañ si bu baax a baax, mais bu ñu demee suñu adversaire ñëwul. Waaw, ñu ngi koy ñaanal jàmm tamit, bu nekkee daa am su lu nekk, yàlla na ko Yàlla yëkkati.
Mais contrat bu moom jeex na.
Mais jeex na kay. Beneen laay xaar quoi.
Lan moo la dugal ci làmb? Làmb ni mu méttee, lan moo la dugal ci làmb?
Làmb dama kaa bëgg parce que man élève laa woon quoi, ren ji laay bàyyi jàng.
Làmb moo tax nga bàyyi jàng?
Daa làmb moo tax ma bàyyi jàng.
Est-ce que loolu wóor na?
Wóor na bu baax a baax.
Bëre ji di jàngi wala mënul nekk?
Déedéet, mënul nekk.
Nga bàyyi jàng, lan moo la motiver kon ba nga gën a dugg ci làmb? Ndax soo bàyyee jàng ngir làmb, am na loo xamante ne moo la gën a motiver. Dafa am ay champion yu la motiver, wala li nga wax làmb nekk na sa xol, mais am na loo lu la gën a motiver.
Waaw, am na lu ma gën a motiver kay.
Lan moo la motiver ba nga bàyyi jàng?
Jàng bi maa xam ne ba lii tamit mun ànd quoi, parce que dëkk walaa doon jàngee.
Maanaam ñu laara woon ko.
Non, du ma nilaar, déedéet, du ma nilaar.
Ci waxal rek.
Ku may àndal xam na bu baax.
Ndaare rek nga doon.
Ku may àndal cumukaay ñoo bokkoon classe ba nii nii, mais daa dem bàyyi ma quoi, moo tax ma bàyyi.
Kon yow ki la àndal, ki la toogal cumukaay moo la influencé.
Moom tam ren la bàyyi.
Moo la influencé kon.
Non, maa njëkk a bàyyi.
Ah.
Daa def ñaari yoon bag amul. Mais man defuma, premier laa yem.
Nga daal di bàyyi.
Ñu daal di bàyyi.
Kon yow yaay mbëru élève yi.
Waaw, ren ji laa bàyyi.
Gars yi nen da ngaa redoubler ba sonn. Ay ndaare rek nga doon.
Ay mbalak rek.
Ngay daw jàng.
Déedéet.
Di làqatu. Ci ko xam nañ lépp.
Billaay, ma ndaare rek mu jël ndaare. Musuma jël ndaare.
Nga dugg ci làmb. Bii moo nekkoon sa premier combat wala?
Waaw, bi mooy sama premier combat. Waaw, bi mooy sama nekkoon sama premier combat.
Bii nekk sa premier combat, préparation bi ak wàccaa bi, combat bi ndax metti woon na, préparation bi ci côté entraînement, ci côté jàppale, moralement, mentalement, physiquement?
Mais bu nekk si côté entraînement moom méttiwul, parce que man xale laa. Li waaye def si entraînement rek mun naa ko, mais si côté jàppale bi.
Si Thier da laa beral loxo.
Non.
Fee école de Mansour Mbaye entraînement dafa métti, nga ne entraînement méttiwul woon.
Ah, métti na dëgg wala, mais mun naa kaa meñcee.
Dañ laa beral loxo.
Déedéet, laay ceer daf may daj lu métti, may daj lu métti tamit. Aw ceer moom amul fayam, parce que lu mu wax loolu laay def, moom tam xam na bu baax loolu la. Mais côté jàppale bi nañ ma jàppale bu baax, bu ma jàppalee ma nekk champion. Booy tamit dañuy sonn si man, billaay, booy dañuy sonn si man trop, te man awma seen fay, defal ma leen dara. Ñoo nekkoon fii, dama leen jóge dëkk ba, su ma tëjee ma ñëw fii vacances, ñuy dem di dem ba ma choisir bàyyi ñëw bëri si.
Kon yow booy, lan nga leen mën a fay lu entraînement bu dëgër, dem bëre, jàpp sa adversaire, daan ko jël bu rëy, doog a ñibbisi?
Loolu kese laa leen sas.
Loolu rek nga leen di fay.
Loolu kese.
Ñu jàpp combat bi mu yàqu, ñu jàppaat ko, nga ñëw, sa adversaire ñëwul, kenn xamul lan moo ko téye. Est-ce que ragalu?
Non, man xaw ma ba léegi.
Jàppoo ko ci mystique?
Ba léegi xaw ma.
Est-ce que jàppoo ko ci mystique?
Man amoo mystique.
Mystique.
Amoo mystique, bilaay amoo mystique.
Am nga mystique kay?
Amoo dara.
Ci ko.
Amoo mystique.
Est-ce que jàppoo ko ci mystique?
Bilaay amoo mystique, entraînement kese laa am, entraînement kese.
Kooku pare nga far jëm fi nga xamante ne mooy arène nationale, kan nga xool moo xamante ne mooy sa kanam?
Booy kuñ bëgg rek.
Booy kan?
Booy kuñ bëgg rek, booy nii kuñ bëgg rek, pare naa waaw.
Ah, booy kuñ bëgg.
Booy kuñ bëgg rek.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Nuyu naa la.
Fay nañ la.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla bu baax kay. Maa ngi fi.
Ngay jaay taar nii?
Non, maa ngi saaru koñ bi nag.
Def sa rasta yu gàtt yooyu.
Waaw, gars yi man la ñuy topp.
Daal di koy laal tent taxawee jaar di jaay star yooyu noonu.
Man la ñuy woowee mbës nag.
Ah.
Waaw. Baye Fall Ndiaye mankaañ Ciko bi.
Lu ne dégg naa ko, waaye mankaañu Ciko bi.
Mankaañ Ciko bàyyi ni moom mu yóbbu stade de. Bàyyi woon naa làmb, mais moom rek la ñuy topp. Man bu ma jógee doo bàyyi woon naa làmb yàgg na, ndax dañ fay yàq sama bakkan. Ma ne petit ñaa ñëpp doo ma dama stade, mais Ciko premier combat ma bàyyi lépp dem demal ko stade, ndax ñoo maagandoo si koñ bi, ñun moom la ñu am, ñun Ciko rek la ñuy topp. Kan kii ñun su bëggee Barki Rasulullah, kii bu ñu ko joxoon Modou Lo léegi mu daan ko.
Gaay bëgg rek. Eh, yow rek leel.
Waaw.
Waa.
Barki Yàlla, ma teg sama kii du kër mu daan ko. Xale bi xale bu ndaw la, dafa pare. Ñun moom lañu am de, foowul.
Roi des arènes.
Barki Rasulullah, kii moom. Fii man xam naa ne moroom ñu ni kuñ ko si jox du yàgg ak moom sax. Billaahi.
Kon ñu xaar, ñoo ngi ñëw. Salaamaaleykum.
Maa ngi salaam.
Nuyu naa la.
Fay naa la.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm kay.
Ciko lañ seet si de, lan nga ñuy wax?
Waaye Ciko, kontaan si yéen rek, di rafetlu li ngeen def nii. Mais xam nga rek, suñu raq la, suñu boy la, affaire yooyu noonu. Mais dañ kaa war a jàppale, daa bokk si làmb ji, mooy loolu noonu.
Koo koy jox?
Ñun ku ñëw baax na.
Koo koy jox?
Ku ñëw, bu doon Balla Gaye sax, ñun ñu bëre ak moom. Barki Yàlla.
Ndaw Samba.
Ki xale bu ndaw la. Demagul fenn.
Yaa wax loolu?
Waaw, maa wax loolu.
Kontaan naa ci yow. Salaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam. Maa ngi fi rek.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla bu baax kay.
Ciko leen seet si tey de, loo ñu wax ci moom?
Ah, Ciko suñu xarit la, ñoo defandoo lépp. Dafa nekkoon dëkk ba di jàng, su tëyee ñëw fii nii, ñooy ànd si lépp.
Dawkatu jàng yi.
Ñooy ànd, ñoo doon ànd si lépp. Mu jékki saa ne day bëre. Ah, ñun am lu ñuy def pour lu jàppale ko, gunge ko si. Pare nag, ñun làmb ñaan làmb lañ am. Moom lu mu nangu, lu mu pare pour def ko, ñun pare nañ pour def lu ko raw. Ba billaahi. Kan kii nii na ay moromam ñëw, ñu tëkk ko adversaire, duñu laaj adversaire, ku ñëw ñu tër la.
Ku ñëw ngeen tëral.
Keroog làmb ja ñu fa nekkoon, grand combat bi sax bu ñëw mu tër ko. Billaahi, kin wóolu nañ ko de.
Kontaan naa ci yow. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Noo def?
Maa ngi fay.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi jàmm ba.
Yow yaay la jeune lan?
Non, man la Aliou, du ma la jeune de, waaw.
Yaay Aliou.
Waaw.
Aliou, noo def?
Maa ngi ci jàmm.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi cool bu baax. Non, champion la, ndaanaan la, jàmbaar la quoi.
Toqantalaan bi nga Ki toqantalaan la.
Budul. Barki Seydina Mohamed, champion la.
Ki du dara.
Jiitu ñu ko ak moromam de. Billaay walaay taalaay. Làmb ji passé.
Balbalu kon am nañ problème ci làmb.
Yan xale ñooy balballu?
Xale yaa ngi fi nekk di balbal, dagg seen yaram.
Du ñu ay bal. Bal baa ngi nii toog.
Mi ngi nii toog.
Barki Seydina Mohamed. Moo leen gën a xotteeku fuuf aller ak retour. Billaay walaay taalaay.
Kon bëri am nañ problème.
Ñun buur lañ dëkk de. Ci ginnaaw fii.
Adversaire am neen da ngeen koy jàpp ci mystique moo tax ñëw.
Kuy adversaire am? Booy bi passé. Booy bi passé. Booy plateau na ñëw ñu may ko sens. Booy plateau na ñëw ñu may ko sens.
Yéen a koy may chance wala moo leen may chance?
Lu mu def si làmb?
Ay ndaanaan la bëreel de.
Yan ndaanaan?
Ay ndaanaan la bëreel de.
Ndaanaan yi mu bëreel yëpp dañ koo daan.
Ah.
Na ñëw ñu may ko sens, waaw.
Yow daal ci ko ngay wax noonu.
Barke Seydina Mohamed, bu ñëwee ñu may ko sens, te buñ ko jàppee mu rëcc.
Ah.
Ñu bàyyi làmb. Kii xale bu ndaw la, léegi-léegi mu la koy wax. Nee na la entraînement yi mënul métti si côté am quoi, ndax xale la. Booy la, booy bu ndaw.
Kontaan naa ci yow.
Luñ ko teg rek da ko war a tegoo.
Luñ ko teg da ko war a tegoo.
Waaw. Di ñaan Yàlla nag jàppale ko, xam nga, suturaal ko quoi, ndax booy la, xale bu ndaw la, dafa bàyyi léppam ndax làmb. Yaa ngi dégg?
Li mu bàyyi sax dafa cher.
Dafa bàyyi léppam ndax làmb quoi, jàngatul, defatul dara. Yaa ngi dégg? Bàyyi lépp ne làmb la bëgg. Ñun ñii nag di ay booyam, xam nga, nañ ko si dooleel bu baax a baax a baax a baax. Xam nga, te xam ne ñun tamit mooy loolu quoi, moom suñu gaañ la, ñun ak moom démb la balaa tey di ñëw quoi. Yeah.
Ay jaay taar.
Ñooy man, ñooy moom.
Ay jaay taar.
Waaw naa.
Nuyu naa la.
Fay naa la.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla kay.
Ngeen def?
Ñoo ngi fi, ñoo si jàmm.
Ciko tey moom lañ seet si de.
Ciko waa.
Seen champion comme moo fi seen roi des arènes, yéen may wax gars yi naan ay Modou Lo ak ay Balla Gaye.
Ciko njàmbaar la de, mën na daan keneen ku dul ñooñ sax. Billaahi. Xam nga am na benn bërëb bu génnoon naan ay moom Day gars yi dañuy xasaw xasawlu, moom pëlu mbalit la. Oto mbalit baa ngi nii.
Lan ba ngi nii?
Oto mbalit bi.
Oto mbalit.
Xam nga oto mbalit moo gën a xeeñ sa pël.
Mbaa mbalit duñ gën tuur ko suñu kaw fii ñu toog nii.
Kii dafa xasaw de.
Tey leen mbalit yi ba ma ñibbi.
Booy
Tey mbalit yi ba ma ñibbi.
Booy plateau. Billaay bu ñëwee booy bi gém ko.
Yéen plateau.
Booy bi ak kii mooñ tooñ rek, nooree ni mooñ tooñ. Dugal vidéo bi kii TikTok. Booy bi gis ko moo tax ñëwul. Waaw, mais bu ñëwoon. Leer na moo woon stade daa laaxatu sax. Daa am sens.
Kontaan naa ci yow. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Maa ngi fi.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax kay. Ciko daa nekk suñu grand frère bu baax. Ciko. Yal min la, mooy yal minu buun. Non, Ciko dafa am avenir si làmb. Bilaay walaay.
Kon booy am nañ problème de.
Booy am na problème.
Booy am nañ problème de.
Bokk si mafia bu dëgër. Mafia ñu gars yi ñoom Faada, mafia yëpp la bokk. Ah.
Am na mafia boo xam
Mafia ba Babeliño bokk ñun.
Mafia.
Kajo yi.
Mafia ko kay rek la leen yow.
Waaw, maa lay fay. Waaw, ñu ngi si jàmm baax kay. Waaw, mbëri kay mooy loolu, suñu booy la, suñu grand la, suñu lépp la. Bisam suñu bis lay doon. Non, booy ñëw ay booy plateau sax ñu Seex Bari nañu ñu may ko sens. Deful dara si làmb.
Yow rek la nga am ay Seex Baari yooyu.
Yow seetaan nga booy bi.
Yow xam nga Seex Baari.
Seetaan nga booy bi.
Yow xam nga Seex Baari.
Yow làmb ji passé maa ko yàq. Maa teel a dugal vidéo bi. Maa dugal vidéo bi TikTok. Bëre bi gis ko. Daa daw ay ree la si def, ay ree. Daa commenté ree, mais xoolal après daa bàyyi. Tapet yi mooy loolu la. Làmb amul luy nooy. Ñun dañoo dëgër këj. Woo koŋ suul tànk yi. Moo li konkorong la, xeer a koy toj. Billaahi. Ñu buur lañ dëkk.
Mafia Ciko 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 Ciko. Nuyu naa la.
Fay naa la.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla bu baax kay.
Grand frère.
Waaw, grand frère Ciko la.
Waaw, comme yaa boo nekkee grand frère Ciko rek yaay sunu grand frère.
Waaw, ñëpp gañ.
Lan nga ñuy wax ci mbër?
Mbër bi waaw, wax dëgg fa Yàlla mbër bi moom day nag la ak xelal quoi, mu yokk entraînement yi, góorgóorlu, ndax làmb yombul quoi, affaire métti la, ndax làmb soo nee damaa bëgg làmb rek da nga bàyyi lu bëri, muy jigéen benn teel a entraîné, teel a noppalu, teel a tëdd nelaw, di lekk lekk bu baax, ndax wax dëgg fa Yàlla boobu yaru la, man sama lépp la quoi, wax dëgg fa Yàlla sama xarit, sama doom, sama lépp la, parce que Seydina Mohamed. Ñii nag di leen sant bu baax, booy nii nii booy toog nii ñoom ñëpp, billaay kenn mu seen fay, parce que Seydina Mohamed. Di sant waa Buun, waa Xeera, waa Dental, nga yëpp di leen sant. Di sant ñoom Bona boo yëpp, ñoom Sida, ñoom Ous, ñoom Ibou Ñing ak waa koñ bi tamit, di leen jégalu quoi, fan yi tamit dérangement bi neexul woon tamit, jégalu waa koñ bi bu baax a baax a baax a baax. Ci ko daal leneen laa xëy ñaanal muy entraîné, noppalu, waaw, ma fi kaju bi tamit, waaw. Booy baax nañ de, barke alxuraanu karim. Di sant booy baax nag, sant abo nag, abo di jaar jox ko micro bi waaw.
Eh abo, abo nuyu naa la.
Fay naa la.
Ba yaa ngi ci jàmm?
Waaw.
Mais abo Ciko du dara. Ciko du dara waay.
Dara.
Ciko du dara. Ciko du dara, tapet la. Ciko tapet la.
Bu baax.
Tapet la.
Bu baax.
Tapet la.
Mais nag maa ngi sant Saliou Wade quoi, Saliou Wade maa ngi sant bu baax a baax a baax, ñoo jàpp na si affaire bu baax, wax dëgg fa Yàlla quoi. Saliou Wade ay ñoom Babou, ñoom Pape, ñoom Titi, grand frère yi jàpp nañ si bu baax a baax. Man leen laay wax booy nii ñoo amuñu seen fay, barke Seydina Mohamed, damaa kontaan si ñoom, barke alxuraanu karim. Loolu kese rek lay ñaan, waaw. Yoon bi ngeen jël moom bu leen ko bàyyi, kon nee na ko rek da ngeen am ndam, waaw, merci waay.
Balaa Ciko di wax dañu na gaa yi yuuxu fi Ciko. Ciko.
Ciko.
Ciko. Ciko. Ciko. Ciko. Ciko.
Ciko. Suñu chef de quartier bi, suñu chef de quartier bi.
Ciko ñëw na. Ciko ñëw na. La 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 la. Ciko ñëw na. Ciko ñëw na. Ciko ñëw na. La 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 la.
Chef de quartier nuyu naa la.
Ah, fay naa la bu baax a baax. Fay naa la.
Noo def?
Maa ngi si jàmm rek.
Yaa ngi ci jàmm.
Maa ngi si jàmm baax a baax.
Yaa ngi ci lan?
Man maa ngi si liggéey.
Koñ bi mi ngi réglé wala réglé wul?
Mu ngi réglé kay.
Ah.
Waaw.
Looy wax ci Ciko?
Ah, Ciko moom jàmbaar la. Ciko moom gaynde la. Waaw, li mu koy.
Gaynde muus la.
Moo gaynde la moom.
Gaynde.
Parce que moom Yàlla daal dafa def loo xamante ne mooy loolu quoi. Mais Ciko li mu koy ñaanal mooy maanaam moo gën a yokk entraînement yi. Waaw, dem ba nekk roi des arènes. Mu comme ça yaa ma gën a xam daal. Combat nekkul loo xam ne Maanaam dafa nekk di waa kenn du ko caaxaane. Combat da ngay dëgg waa ak fayda ak jom, loolu mooy combat. Waaw, mais ci ko doon maa ngi koy sant di ko ziar. Lii nag yal na yàgg, yal na yàgg si barki laa ilaha illallah, yal na yàgg waaw.
Kontaan naa ci yow. Gars yi dégg nga lu ñu wax, ñëw ci adversaire yi nga bëgg a bëreel nga tàggatoo.
Waaw, mu may ma laal si séeréer bi rek parce que man doomu séeréer laa quoi.
Ñëw ci séeréer bi, déglu leen ci ko ci séeréer bi.
Parce que man doomu séeréer laa. Laa ma kaa doon parce que deretu séeréer mooy daw sama yaram. Fogole séeréer maxey simna nuun, o ɓiy nuun, o ndaa nuun, o ndokor nuun ten na simna nuun to leya nuun ne nu ndamtaam. Jeg'aam o jeg combat arène na adversaire es gar'ee i gidma yit wene saate in Jinda Fambine Ngadior a Niodior bo Fayako daal wasimo leŋ Rofange fop maxey gidma nuun, maxey gidma tokores ke paax a paax a ndama no combat fe. Bouba jegiim o ndaf dum grand es Bouba Titi te ɓisiidaxam bo stade, a xotiidaam fa te ɓisaam bo stade i fapes Laye Ndiombor lamb demb maxey gidman a paax a paax ana sonna na mi trop trop. Ousmane Diouma fapes maxey sonna ana sonna na mi trop fa Mbod Andey fop mais jegiim daal, jegiim o ndafid um i maxey leya nuun daal nu ɓaato ndam xana faax i ndamit yaam o njom ne rek nu ndamtangaam njom ne ref champion i parce que waagamo ref champion no maage i mi avenir fop njom a ref nu ndamtangaam daal ref champion i jegiim o ndafid um. Yeyes it ana damana teen Betty Titi yo ana ndama nges ñaam ne trop trop. Titi ak Betty dañuy jàpp si ndekki li parfois day métti mais day jàpp si ndekki yi waaw mooy loolu. Boy tamit mooy loolu dañuy ñëw boy dañuy ñëw parfois ne mbër reer nga may leen non am na nu demee ñu génnee wala ñu woote kenn kenn ñëw jox ma dem jënd reer mooy loolu. Dañu jàpp si affaire bu baax a baax. Sama tante sama rakk yi nekk Espagne tamit maa leen ziar bu baax a baax. Yaxaay Benteng mais simna mais gidma a paax a paax du caam wena écurie fe fop Jinda. Waaw.
Jaare fa rek tàggatoo benn yoon.
Waaw dañuy waxaat rek, dañuy waxaat ba si kanam rek. Mbëru buuni tamit maa ngi ñaanal mbëru buuni ñëpp maa ngi ñaanal ndam incha allah. Instant booy am nañ problème ku fi tëkkatu Kirikou moom maa ngi si kanamam. Waxuma Petit Niang rek Kirikou ku ko tëkk ku ko fi tëkku maa ngi si kanamam balaa ngay laal Kirikou nga laal ma waaw. Loolu la demee, loolu la demee nag, loolu la waaw. Waaw booy moom awma seen fay parce que booy dañu sonn si man bu baax a baax. Waa bun maa ngi sa waa koñ bi tamit maa leen mos si coono bu baax, coono temps yi moom dafa métti waaw. Di sant ñëpp, di sant yow tamit maa ngi leen sant bu baax a baax parce que mënoon naa bañ a ñëpp mbër bu beex laa waaw mooy loolu. Di sant Thier bu baax tamit, Thier day sonn si man billaay day sonn si man bu baax a baax. Sama coach yi nekk salle ba tamit maa ngi sant bu baax a baax dañu sonn si man waaw.
Ci ko pare.
Wax naa ko waaw. Sama boy tamit, sama boy may àndal si làmb ji ay maçon lañ kenn ki mais kenn ki daa bàyyi maçon léegi daa daw boy dañuy déplacé def si man.
Kontaan naa ci yaay dofu Ciko bi.
Waaw maa ngi nii de, maa ngi nii de dafa Ciko bàyyi nekk nii nag. Ciko képp ku ko moytu si làmb ji dina la ngeeñ ba nga daw. Dina la ngeeñ ba nga daw. Yaa ngi gis booy nii, yaa ngi gis booy nii kenn du naan boisson ay kaju rek la ñuy naan kaju kese ñun kaju kese la ñuy naan gars yi ñu may ko rek cekki gir cekki gir cekki gir cekki gir cekki cekki gir cekki cekki cekki.
Ayca gis nga muy noonu Ciko lañ seet si woon ñàkk ci caméraman bi sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp jërë ngeen jëf ba beneen yoon jërëjëf.